Nag ci koor gi, gannaaw ba ñenn ñi umee démb, ñi um tey, kumte googu am tey nag, li ëpp daanaka ci jullit yi ñoom ñoo ko amal, muy weeru lëm bu ñëpp di dellu nag ci suñu borom, soppi yenn jikko yi, soppi yenn col yi, muy weer bu sell. Maymuna Njaay ak Atanar Ba def nañ ci reportage bu ñu ciy gindi.
Tey jii jullit yépp booloo nañu woor, mu nekk weer bu bari ay dépenses. Ñu bari xalaat ni jamono ji laaj na ñu yemale bëgg-bëgg yi.
Di ñaax sama mbokku jigéen yi ñu moytu yàq bi ci koor gi rek, togg lu yem, def lu yem, su ko defee kenn du gaañu.
Dëgg weeru koor Yàlla da nga wàccee sax boo koy seet pour ñuy gën a sakkanal. Donc loolu bu ko ñëpp xamee noonu, sant Yàlla lay doon. Ci weeru koor bi ñu ci bari da ngay gis ci la ñuy julli, ñii di sellal di kii, te foofu te demeewul noonu. Weeru koor dafay ñëw rek pour gën ñu ñaax, gën ñu fàttali, muy benn weer ci at mi ñu gën ci war a mën a yeesal pas-pas yi, xam nga. Donc jaamu Yàlla gi, sellal gi, jubal gi, lépp daf ñu war.
Askan wi jàpp ne ku nekk dafa war a def kem kàttanam ngir dimbalante.
Mu nekk ni dañu war a xool li gën a am importance rek ñu def ko. Lu amul importance soxlawul ñu koy jënd. Waaw, di ko jënd di ko tuur aussi amul importance, ndax dund bi ci boppam moo cher. Dund bi cher na, lépp cher na.
Boo gisee coono yi ñu nekk sax ci Sénégal, dañ dul dimbalante. Moo ñu moo loolu dañu bàyyi li ñu Yàlla digal, dañu war a dimbalante ñi ëpp ñi am, parce que doole bu la ko Yàlla joxee pour dooleel ki néew doole la. Donc rawatina ci weeru koor, ñi nga xam ne ñoo tane ñeneen dañu war a dimbalante. Bu ñu dimbalante woon rek, coono yëpp wàcc ñu.
Ci loolu ñenn ñi xalaat itam weer bi laaj na ñu saytuwaat colin gi.
Koor gi laaj na ñu yiwal colin yi, defar ko daal, matale ko ba mu kii, wormaal yaram yi, surtout jigéen ñi, ñun jigéen ñi.
Koor gi moom, comme Yàlla moo ko santaane, war nañu changer solin yi, changer xol yi, te itam bu koor gi jeexee ñu continuer loolu, parce que c'est très important. Nga def lu rafet koor gi, bu koor gi jeexee nga dellu ci lu bon aussi, loolu taxul ñuy wax.
Tey ci gaaw gi jullit yépp ànd nañu woor, mu nekk lu askan wi di rafetlu, tey ñaan ñu wareendoo.
Dissa Prera la ñuy daal di àndal gannaaw kii di Maymuna Njaay mi ñu defal reportage boobu aju ci wàllu koor gi, coppite gi ci war a am ci melokaan yi ak dimbalante gi ci war.